Xam naa kon bii mooy suñ dernière leçon ci xaraf, ci maska yat ci kaw. Bi mooy dernière leçon bi. Kon ñu xamee ko bu baax. Fii am nañ par benn baat. Lii baat la, lii baat la, lii baat la, lii baat la, lii baat, lii baat. Fii ñu am par ñaari baat, lii ak lii, lii ak lii. Ak fii tamit ñaari baat. Fii ñu am par ñetti baat ci suuf, par ñetti baat. Tey nag mooy dernière leçon bi. Après ngeen réviser ko. Waaw, parce que xaraf yëpp jàng nañ ko. Léegi fii dañ commencé. Lii jàng nañ ko, mooy ka. Lii mooy cha. Lii mooy fa. Soo boolee muy ka sha fa. Ka sha, boo boolee muy ka sha fa, muy ka sha fa. Soo neexee nga boole ñaar yi, waxaat beneen, boole ñett. Soo neexee nga boole ñett yëpp benn yoon. Ka sha fa, kashafa. Nga ñëw fii. Na fa, muy nafa, xa, nafaxa, nafaxa. Ma, na, mana, a, manaa, manaa. Na, ha, ra, nahara. Lii nag moom bu leen jaaxal parce que jàng nañ ko déjà. Par exemple, nabi moo nekk nii, nii la ñuy def. Parce que téere yi, boo demee ba jël téere, genre écriture yu mel nii, bind yu mel nii, ni nga ko fa gis. Moo tax nabi moo nekk nii, nabi moo nekk nii. Jàng nañ xë, xë boobu def nii, di defoon nii, xë bi defoon nii, jàng nañ ko. Jàngoon nañ xë bii, jàng xë bii, ak yeneen façon xë yi, comme yii ak yii. Léegi kon xë bii la ñuy jël, moom la ñuy def fii. Da ngay xëcc nii rek, def nii. Gis nga, mu nekk na, nga ne xë, après ro bi ñëw, muy na ha ro, nahara. Fii ñëw fii, sha, ma, shama, xa, shama, xa, fa, qo, fa, qo, da, fa, qo, da. Fa waxoon nañ moo am benn tomb, xoof moo am ñaari tomb. Fa, qo, da. Ñëw fii, par ñaari baat dañuy boole. Za, ra, a, zaraa, wa, xa, wa, xa, so, wa, xa, so, da, wa, xa, so, da. Zaraa, wa, xa, so, da. Ñëw fii. Xa, ra, xara, sa, xarasa, fa, na, fana, ba, fana, ba, ta, fana, ba, ta. Gis ngeen nuun na den tombam ci kaw lay nekk. Bu nekkee ba, tombam ci suuf. Bu nekkee ta, ñaari tomb ci kaw. Fana ba ta. Mu nekk xarasa, fana ba ta. Ñëw fii. Xa, la, xala, fa, xalafa, fa, so, fa, so, da, fa, so, da, qo, fa, so, da, qo. Xalafa, fa, so, da, qo. Xalafa, fa, so, da, qo. A, ba, aba, sa, abasa. Ah, jàng ngeen, xam ngeen suratu Abas, mooy abasa wa tawalla. Ah, abasa boobu nii ngeen koy bindee. Abasa, abasa. Wa, ba, wa, ba, sa, wa, ba, sa, ra, wa, ba, sa, ra. Abasa wa ba sa ra. Waaw. Léegi nag par ñetti baat yi dañuy boole fii. Qo, ra, qara, a, qara, a, wa, ka, wa, ka, ta, wa, ka, ta, ba, wa, ka, ta, ba. Qara, a, wa, ka, ta, ba. Fa, na, fa, na, ja, fa, na, ja, xa, fa, na, ja, xa. Qara, wa, ka, ta, ba, fa, na, ja, xa. Ñëw fi. Xa, ka, xaka, ma, xakama, wa, a, wa, a, da, wa, a, da, la, wa, a, da, la.
Hakama wa adala. Fa so fa so da fa so da qo fa so da qo. Nga boole ko nga ne hakama wa adala fa so da qo. Ñëw dernière bi. To, to, ro, toro, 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 qo, to ra qo, tora qo. Wa fa, wa fa, ta, wa fata, ha, wa fataha. To ro qo wa fataha. Fa ja, faja, la, fajala, sa, fajalasa. Ma ne to ro qo wa fataha fajalasa. Loolooy leçon du jour bi. Kon suba nag incha allah, suba incha allah kii lañuy jël maskayet ci suuf. Yi ñu doon jàng yëpp maskayet ci kaw la. Yi ngeen gis nii yu xonk yi maskayet ci kaw la woon yii yëpp. Léegi suba dañuy jël maskayet ci suuf, dañu commencé suuf ñu koy jàngee incha allah. Jazakumullahu xayran.